Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu. Guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu. Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu fam nga jumaa ji.
Ci kanamu sunu jàmbaar ji, yéen ñi teew fii ñëpp, wax leen alhamdulilahi rabbil alamin. Bu nit amee lu kenn amul, da koy fonk. Ña nekk Amérique, sunu sañoon bokk ak nun jotaay bii. Ña nekk France, buñ leen wanee image yi, dinañ ñee ku taxawoon fii. Barke Sëñ Tuubaa. Mbàkke, yaay as gor. Yow yaa tax murit yépp di laajte fan moo yoonu Ndindi. Àdduna bépp bëgg a ñëw Ndindi. Te fii tool yi, fii la Serigne Fallou daan jële lim daan récolté di ko def ci jumaa ji. Sama waajur nettali na ma ni keroog bi Serigne Fallou Mbacké bi ko sëñ Modou Moustapha woowee ne ko jumaa ji laa bëgg nu liggéey ko, ñu seet ne suufus Jolof ak Njàmbur ak Bawal ak Saalum fii la tàqalikoo. Ingénieur tubaab yi gën a mag ne buñ fi tegee jumaa ji, poids bi du ko attan, du def 20 ans mu daanu. Sëñ Modou Moustapha nekk ca mat ga woo sëñ Fallu. Sëñ Fall ne ko léegi nuy def? Mu ne ko nan wàññi superficie jumaa ji la tubaab bi wax. Sëñ Fallu sukk ñaari bëti óomam, tooyal ba mu tooy, tibb ci suuf si, ne nañ ko teg ci loxo bu tuuti bi ba yowmal xiyaam ma jébbal sëñ Bamba. Nu may ma ñu dawal tuuti, sëñ Modou Moustapha songu liggéey jumaa ji. Tubaab bi nga xam ni moo convoqué woon war a liggéey jumaa ji muy Teleri porté plainte sëñ Modou Moustapha, ndax gis nañ keneen ku ko gën a aay, gën koo yombule, gën koo baaxle, gën koo gaawle. Ñu ne sëñ Modou Moustapha, mag ñëpp ne sëñ Modou Moustapha utal avocat, xaalis bi nga naroon a liggéey jumaa ji bàyyi ko, jël ci avocat, ndax Teleri porté na la plainte ca Ndar. Sëñ Modou Moustapha jël otoom ne dindi maa ngoog fekk fii sëñ Fallu. Mu ne ko lu wax nga di dox noor? Mu ne ko Teleri daf maa porté plainte. Mu ne ko waaye bul ne dalaa waaye danoo. Mu ne ko dañ ne nuut avocat. Mu ne ko bul woo kaa, wóol kii, joxoñ barabu sëñ Tuubaa bi, kaa gi kaa sori na, wóol kii. Daal ne ko nu mu tudd? Mu ne ko Teleri. Mu ne ko bu ko talatut nag, bu ko talatut nag. Nu dawal tuuti, deuxième attaquement guerre mondiale, ci la Hitler binde woon ne si ce n'était pas les Noirs, je bombarde la France dans 24 heures et je mets De Gaulle dans un bouteille et je lance dans l'océan Atlantique. Teleri moo porté plainte sëñ Modou Moustapha, waaye war naa mën a nekk. Ndax lan? May ma tuuti, gis nga gars yi, ku la ni kaay nu dimbali la, bu mu doon Senghor ma juuti woon, fii lañ ko dimbalee. Blaise Diagne fii lañ ko dimbalee. Ngalandu fii lañ ko dimbalee. Abdou Diouf fii lañ ko dimbalee. Ablaye Wade fii lañ ko dimbalee. Ki fi nekk tey fii lañ ko dimbalee. Beneen yoon ku muy doon fii la aajo yi fajoo. Barke si Ahmadou Bamba Mbàkke. Tey la rek ku nay wax, mais bi tubaab bi ñëwee fii Sénégal, rey la Joor ca Deqale, Amadou Seexu mu rëppeel ko Samba Sadio, Gere Gere mu rey ko Dawme, Teeñ Tanoor mu tooke ko Lambaay, góor mu ku leen mu génn ko mu génn, Damel Yamba sa Yaaye Faal ñu daaneel ko géeju Ndar, Samba Law ba Penda ñu daaneel ko gaaru Tiwaawan. Réew mi ne nem mu génn góor sañ ta wax. Tubaab bi rey góor mokku leen, rey ma Ndumbe Mbooj Waalo, Demba Àllarba Fuuta, 500 et quelques alpulaar yi toppoon Cheikh Oumar, tubaab yi tër leen. 33 dammeel a nekkoon Kajoor, tubaab bi rey ñëpp, kenn sañut ta wax. Alxuraan di jooy, gisut ku ko nax. Lislaam di jooy, gisut ku ko nax. Kenn ku ne di daw ko làq. Ci lan toog ba yàgg, maami Sëñ Abdou Karim Mbacke Fallilu, sëriñu Cheikh Ibrahima Fall, bàyyi Sëriñ Fallu borom dindi dimbali nu dem Ndar, Ndakaaru, Konakiri, Grand Bassam, def Looj, Mokkel, Bataako, Abarisit, Kutumi, Dawme, Booma, Banana, Kaceeki, Fandi Bango, Kabdu, Sierra Leone, Kuruman Jaawo. Du lekk, du tëdd, di wiccaxi loxo, ëpp ñëpp doole. Négrier xool ko ba yàgg naan ko: de passard noir ser d'ébène, quelqu'un qu'on n'a jamais vu dans notre vie. Ce qui est blanc dans ses yeux est complètement blanc, ce qui est noir. Ku wax loolu, yàlla na nga yokk. Jërëjëf Serigne Touba. Gaay gaay, am na sax lu ma bëgg. Taxaw leen, taxaw leen. Gaay, may leen ma, may leen ma, may leen ma.
Rawatina ci waxtu wii, sëñ Mamor, kàddu gi nga daane léegi, danoo nekk ci réew moo xam ni wax fi dëgg sax yombul, seere li nga xam it yombul, ndax dëkk la boo xam ni ba ñu tàmbalee di gam-gamle sa maam Serigne Touba Xaadimu Rasuul la fi dëkk tuxu. Rawatina nag waxtaane koo xam ni boo ko waxtaanee bu nit fiiree gis ci boppam, muy Cheikh Mouhamadul Fadil. Kenn ku ne am nga mbër ci làmb ji, waaye sëñ Fallu dafa am contrat bu dox diggam ak sëñ Touba. Contrat ba ma ngi ko tàmbalee ci jël lépp jox sëñ Touba, ne ko nag min bax di mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri man bi. Diggante sëñ Touba ak yonent bi, Cheikh Mamadou Fadal moo ci dox. Neexut a dégg. Weer wii ñu nekk mooy anniversaire u l'islam. Sëñ Fallou ne dana lay mën a cëpp. Bi weer wi amee njuumte, kenn ku ci nekk di ci am sikki sàkka, sëñ Touba moo wàcc ci dundam ne min haala amriya israul ilahi bihi bir ruuxi wal jismi laylan li samawati. Cheikh Mamadou Fadil ñëw dox diggante sëñ Touba ak yonent bi. Ñaara ko waral. 20 kaamil la bindal sëñ Touba ak juróom-ñett. Sëñ bu sa imaam ne ko xanaa xar baax da cee bokk, mu ne ko xaw a dee rek. Te ku ne xam ne diggante sëñ Touba ak alxuraan. Sëñ Touba jël xolam bii bëgg cee siyaare ji Seydina Muhammad, ñu xañ ko ko ci zahir, tere ko ko ci baatin. Waaye mu wax ne sama làmmiñ ak sama xol musul jukki di ko siyaare ji. Wa huwa alladi anqa jismi an siyaaratihi, waaye lakin lisaani lahu kal qalbi sawwaar. Waaye aj bi nekk ci sama xol, suñu borom nangul na ma ko. Xajji bi xalbi taxabal waqfi ni xataan wal tamu shayni wa kammil ni bi ma saana. Sëñ Fallu am contrat ak sëñ Touba, ne ko jaay naa la njureel gi, jënde ko taalibe. Sëñ Touba jóge fi 27 28, sëñ Touba, sëñ Fallu taxaw ne day siyaare ji yonent bi ngir def ko addiyee sëñ Touba. Kon contrat bi taxaw na. Contrat bi dox diggam ak sëñ Touba, 28 la ko Cheikh Amadou Fadal taxaw ci jamono ju métti, jamono crise, mu ne day siyaare ji yonent bi, daal di jël xalimaam ne xasattu siyaarata nabil karim bila zadi an Cheikhil Khadim. Dajale ñi sëñ Touba amoon yéene ànd ak ñoom Màkk, sëñ Fallu yóbbu leen Màkk. Kon diggante si yonent bi ak sëñ Touba, contrat ba Cheikh Amadou Fadil moo ci topp. 1945 ba 47, liggéeyu jumaa ji dafa taxaw ndax organisation bu am problème ak réew mi nekk ci jafe-jafe. Waaye Cheikh Amadou Fadal am mbégte yi fas yéene réussir projet sëñ Touba ci Touba. Bu ñu demee ba 2018, kenn amatul kilifa, réew mi jaxasoo, ñëpp réer, nga toll ni nga toll ci sëñ Touba, toll ni nga toll ci sëñ Fallu, taxaw ne maay avocat yoonu murid. Yow la sëñ Touba doyloo ci réew mi ak ndaw ñi. Li yar ay ndaw ci jamono ji ñu toll, te nag réew mi ñu nekk, réew mi ñu nekk, sa teggin ak sa worma ak sa taalibe ak sa baax moo la mayut yenn yi. Yaa fi dàq alxuraan, gën fee leeru mbind, ëpp fi xam-xam, tey diisoog sëñ Touba nag ci saa su nekk. Cheikh Amadou Fadal, Waaye nag li ci neex mooy doxe woo ko. Xam nga buñ demee ba réew moo xam ne ñépp a ngi nekk ngun nguni ci suuf naan balaa sama aajo fajo ma jàkkaarloog si Abdul Karim. Foofu la réew mi toll, ñépp am problème. Dayam loo xam ne nit ki da koy nangu wala mu bañ koo nangu. Sëñ Moussa Ka ba muy woy sëñ Fallu, ku ko dégg da ngay yaakaar ne sëñ Moussa daa far, waaye daa am loo xam ne xolam a ko nangu. Daf ne falil fadili fadlan falaa yu baaxa, ñu ne ko ndax la mu ne laqat xajja wala ba wasaarataha, ne wàllu ndeyam di wàllu ñaari baayam, ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam, xalifa ndey ja day bawoo mbusoo bi ngir ay shérif lañ foo xanañ doroobe. Ndindi gii nga toog tey, boo fi sampuloon toog nekkal fi sëñ Fallu, toog fii nga toog, bu màggal gi jotee dana wéet lool. Waaye keroog ngay génn rond-point ba fii ngay egsi, da ngay yaakaar ne xalifa bi yoonu murid fii la nekk. Ah kay, sëñ Touba ngi wax ak ñëpp, dañoo xamul ñi muy waxal. Sëñ Touba ngi wax ak yow, ndax tey bariwaana sax ñu dégg la ci dara. Mbër muñ dégg nga ne barkeb Cheikh Abdoul Karim, politicien bu bëgg a jël réew mi ne barkeb Cheikh Abdoul Karim, waxtaankat mbaa jàngkat bu bëgg ku la dimbali nga ne barkeb Cheikh Abdoul Karim. Loolu sëñ Fallou la ko defal, sañ te bañ la. Loolu kenn mënu ci dara, sëñ Fallou la ko defal. Te nag ba ngay laxasaayu di liggéeyal sëñ Touba ci njabootu sëñ Fallou gi du tey. Yaa ngi toog fii nga toog di faj ay aajo yoo xam ne ni taxul nga jóge fii nga toog. Tey képp ku nekk ci réew mi, ñun ba ñu jógee suba ba léegi fii la ñu njëkk a ñëw ci yow siyaare si. Te it ñii ñoo àndal ñëpp, kenn ku ci nekk mbégte mim la ëmbal mënu ko feeñal sax ci kanamam. Lii sëñ Mamor wax léegi day dëgg. Sëñ Touba ba muy ñaanal li nga def nii ci ndaw ñii, fekk ñoo xam ne ni bu minuy mësaana jot ñu ngi ci kaw tali bi tere ne nga liggéey lii nga liggéey. Sëñ Touba ba muy ñaan fàttewul sax ku dul ab jullit. Sëñ Touba ñaanalul ab murid rek de, daf ne wa jumlatil ixwaani min axaaribi fi tiini aw fi diini wal ajaanibi. Kooku nattable na ñim boole na, maanaam décentralisé na kenn ku ci nekk ak fi nga toll ci moom. Kon su jamono demee ba toll fii mu toll, nga toog toogaay bu rafet bii, dañu lay ñaanal ci barkeb sëñ Touba, yàlla na nga fi yàgg. Sëriñ bi, ni nga sorele njabootu sëñ Touba gi ci sa loxo bii ci kaamilu rafet yi nga xam ne bindal nga ko njabootu sëñ Touba gi, yàlla nañ la ko fulal aw yiw. Li nga liggéeyal sëñ Touba, te sëñ Touba dañoo xamul li ko tax a wàcc. Sëñ Touba day xool mag ñi ba yàgg mu ne xanaa xamu leen ne lema dàq ci li saf suukar te maa dàq lem. Bi'tu wa tubtu wa xasaltu xasla fa li xalaawatan tafuuqul asla. Sëñ Moussa Ka ne Sëriñ Touba ku ko mos mu mos la, loo mosi dootul saf ngir cafka. Mbàkke, noo ngi lay bégee, noo ngi lay ñaanal, di ñaan njabootu sëñ Fallu gépp suñ borom sàmm leen te aar leen. Waaye nag na nga xam ne ñépp la bëgg. Maa ngi dégg léegi Mamour di ko dettali di wax ne li sëñ Touba defal réew mii, ndare kon ñu xam ko, ndare kon ñu xam ko. Yàlla nu sëñ Touba dimbali nag ñu xeeñcu seen jëmm yi ba xam sëñ Touba ba góorgóorlu ci aslëf. Bi may ñëw, jëmm ji ma àndal muy sëñ Mamour Bousso muy sëñ Abdul Matalib, kii ku la bëgg la Mbàkke. Waxtu wu ñu toogee maa ngi moom wéet ci yow la ñuy wax. Waxtu wu ñu toogee rek maa ngi moom wéet ci yow la ñuy wax. Soxna sii nga ko jox muy soxna Waalo, kaddu ya nga ca boole ak yéen a ji nga ci am. Ma toog nañ di waxtaan ci yow bii ci guddi ba ay guddi yu sori. Ma ne ko giñal naa la ci sëñ Touba ni sëñ Touba am na missionnaire yoo xam ne moo leen làkk ci ruq di leen defloo li mu leen di defloo. Ruqam bii mu toog, ku demul ba jàkkaarloog moom xam. Barki démb wax naa ko ci kanamu sëñ Abul Baraka, barabu Cheikh Ahmadul Fadil bii ñu yeesal. Ma ne leen barab bii ku dul ku waxut asadu an laa ilaaha illallah sax sa dërëm war na caa dem. Ndax nag barab bi dégg na aajo ju ne nag, am na aajo yoo xam ne bu doon barab bi day génn di ko wax kon àdduna sépp tukki. Kon képp ku gis ku bokk ci sëñ Fallu, rawatina koo xam da ngaa jaay li nga bokk ak sëñ Fallu, tey da ngaa saf li sëñ Fallu doxale woon digganteem ak sëñ Touba. Ndax ba mu ne jàkk sëñ Touba xam lim ne moom da koo jaay, te sëñ Abdou Karim xàmmewul képp ku ko féete ak mat ki njabootu sëñ Touba. Kum gis jàpp na ne moo la war a teral, moo la war a defal, moo la war a jaamu. Mbàkke, yàlla nga fi yàgg lool te wér, barke sëñ Touba. Kon sëñ Galas.
Bi Sëriñ Touba nammee am ku wàcc xettali jaam ñi, te mel na ni Sëriñ Touba daa awoon ci tànki rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci wet googu. Nanu fàttaliku ne rasulullahi doomam yépp la denc doog a làqu. Sëriñ bi it mel na ni doon na doxe noonu, ndax Mbàkke Bawol la mu fa denc kenn xamul nu mu toll. Te xam nga ne sëriñ bi doomam ju toog tëwu ko, waaye donn gi mu doon rasulullahi arfan bi arfin faaw mu feeñ ci mbiram. Waaye moom mbiram yàlla dana ko sa mbir day wéy, ndax yaa mujj jamono, kenn dootu la wuutu. Maam Cheikh Rafal di dox ba agsi Daaru Salaam, suuf si nuyu ko.
Maam Seere Fall nee na ma xool ci xibla yëpp, xawma ko may waxal kan la. Nee na suuf si ne ma man mii maay bëgg a wax ak yow. Nee na ma sukk sama ñaari bëtuwoom, mu ne ma sa sëriñ bi daa yara dal, nee ko bu ñëwee ci man danaa ko warlul doom jum amati mu dund. Ba muy ñëw da doon damm ngeer yi ngir xàmmee yoon wi. Xool leen niteeg maam Seere Fall, niteem ngir bañ a tey fàtte suuf si tax ngeer gum romb da koy damm. Ba mu agsee sëriñ bi sukk ñaari bëtu oom yi ne ko Mbàkke gis naa kiimaan. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko damay gor ba mu yàgg am suuf su ne ma nuyu ma, xaw ma li may nuyu lu ma. Mu ne ma man suuf si maay wax ak yow. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma sa sëriñ bi daa yara dal, nee ko bu ñëwee toog ci man suuf sum doom ju mu amati danaa ko war loolu mu dund. Sëriñ bi ne ko fan la? Mu ne ko ak daaru la. Ci saasa la ko maam Seera Faal ne ko ak daaru la. Mu ne ko ndax xam nga ko? Mu ne ko doon dem. Fu mu jaaroon? Maam Seera Faal ne ko fii laa jaaroon bañ agsi. Sëñ bi ne ko hakaza fii la. Fa la ko sëriñ Tuubaa gërëmee. Daa am ku muy bés ba mu yàgg am ku taxaw ne ko sëriñ Tuubaa gërëm na la. Kooku na wat na ko ngërëmul yàlla. Mu ne ko waaw gërëm na ko de. Kooku waxul ngërëmul sëriñ Tuubaa de, dana ngërëmul yàlla. Te sëriñ Saliou nee na ngërëmul yàlla mooy ngërëmul sëriñ Tuubaa. Nee na ku ko làq am nga ngërëmul yàlla. Fa la sa waajur feeñee. Weer yëpp na fi mu mënoon a tànn weer wu ko soob. Mu ne waaye man damaa xëjul ci wenn weer lu dul weer wu wéet wi muy rajabul fardi. La surul urum ñeenti weer la: weeru diggi, weeru tabaski, weeru tamxarit, weeru kazu rajab. Waaye moom rajabul fardi lañ koy woowee. Sëriñ Tuubaa nee na daa wéet. Ci lañ tere woon yonent bi ne ko bul jëlee ci jaas yi jëmee ko ci kaw kenn, suñ la attaqué sax muñal. Xam nga loolu lu muy waral? Ndeke sëriñ Fallu mi war a seral mbir mi moo tax weer woowu sedd.
Ma ne teraanga boobu bu rëy boobu ngeen am rek moom laa leen moo tax ma di leen siyaare. Teraanga moo leen mais suñ boroom wax ko ak ni mu toll dafa noo jox fooraange. Foor nag laa ko waxuma rëy. Rëy moom mooy nit koo xam ne kii fu mu toll di fu mu toll di gonfale ka ba nga bangee ka, boo ko fekkee këram sax bu yore téléphone dootu am jàmm ndax jaabante muy jaabante di téléphoné ku ne yooyu loolu mooy rëy. Foor nag mooy xam loolu nga xam ne yàlla wax na ko ci yow te yàlla moom lépp toll ni mu toll. Ku mel noonu kat ku mu ne taral naa la teraanga bu gën a mul war ngaa xam ne for nga. Ku for nag bis bu set war naa xam ne for na. Waaw, war naa xam ne for na, ndax boo xamee ne for nga rek dal di xam fi nga war a jaar. Ndax ku for kat dañ ko wutal yoonam wi nga xam ne ci lay jaar, boo xam ne ku fooru doo ci jaar. Gannaaw ñun ñëpp a foor nag, ku foora di yaa ko defal sa bopp ci sa jikko yi ñaaw. Waaye ku rafet jikko foor gi la yàlla defal bis bu nekk nga yokk ba nekk ca kaw rek. Kooku nag moom laa leen siyaaree. Waaye leen dong de moom a ci xaw a jaaxal mooy waxtaan wi da du gudd, waxtaan wi du gudd. Waaw, ndax wax naa fi barki démb rek ne man Touba cër bi ma fi am mooy nga xam mooy sama wàll fii ma moom ko mooy fottasu fottasu. Waaw, sëñ bi wax ba noppi rek ma fottasu, loolu rek mooy moom laa fi am. Waaye cër bu foor la nag, ndax sëñ bi wax ba noppi nga fottasu, foor na du lu ndaw. Waaw, kon nag Foofu rek laa nekk. Nit daal bu nekkee bu nekkee foo xam ne foto si rek ko fa war, ñu wax mu foto soo ko fa war, kon wax waratu ko. Man waruma wax dara fi mu ne, déglu sëñ bi rek, bu diglee ma def, Yàlla bu ma nekk ci lu may tere. Waaye lu mu tere ñëpp rek, bu fekkee nekkuma ca it, boole naa ci am. Waaw, di ko ñaanal moom sëñ Muntaxa mu yàgg fi bu baax te wér, ak sëñ Abo Mbakke ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa yëpp. Yàlla bàyyi leen fi te may leen wér ak jàmm ju sax ak sutura sax. Di leen gërëm nag yéen itam, daanaka yéen a may wettali nii ngeen waxtaan fii ci jotaay bii, noonu laa leen di ma di ko déglu, noonu laa leen di dégloo daanaka waxtu bu nekk ci seen télé bi. Ndax télé boo xam ne, ndax xam nga yëf yi itam nag dafa aaje seetlu bu baax. Man dama mës a jóge Ndakaaru di déglu wenn waxtaan, yàgg na. Waxtaan yooyu ma taal sama rajo di ko déglu, waxtaanu xel la ak xam-xam rek, mooy Sénégal yi nga xam dañoo yeewu te xam histoire yooyu ñuy nettali rek ci nit ñi kii di ko waxtaane nga di ko déglu. Waaye ñoom it nag seen waxtaan yi li muy neex neex, dañuy def léeg-léeg ñu ne gannaaw waxtaan wi toll na fii, nu bàyyi tuuti kii mu déglu jaaki, maanaam def lu mel ni xalam tuuti wala ay way dañ ko ciy def ñu kii. Léegi boobu maa ngi jub Bargny. Bargny nag am nañ mburu mu baax mu ñuy jaay moo xam ne sëñ bi xam na ko, yaa war na man yàgg nga fa jaar.
Mooy ba ma yóbbante.
Déet, mosuma la fa yóbbante. Léegi bi ma ñëwee ba nga xam ne agsi naa biir Bargny, tasanteeg waxtaan wi ñu teg ci musique, maanaam di ko noppaloo. Te xam nga musique bi boo ko bëgg te déglu, boo ko coupé, bu jeexee ba ñuy tàmbaliwaat waxtaan doo ko yëg. Moo tax faaw da ngay bàyyi noonu rek, bu neexut ci yow, ndax loolu kum neex mu neex ci yow, kum neex du neex ci yow. Loolu nag moo nekk àdduna, noonu la mel. Waaw, bi ma ñëwee nag gaare ci kii bi nag, ne ma wut ci yóbbal ci mburu mi, mu jënd ci àndaale ko boobu maa ngi jëm si Touba. Loolu man Ndakaaru laa daan ëpp lu may nekk. Moo wàcc weer bi nag, woo jaaykat bi nag di wax ak moom, di waxtaan ak moom, di ko laaj ñaata, mu naan ma nangam, ma naan ma nangam. Ñëw xaali boobu ñu dem, mu ne ma rek suma am na ko xam ne maay jëwriñam ci yoon wi, seen ma rek naawee fële rek ñëw fa bopp bi dugal ko ci oto bi ak musique bi boobu. Ah, lii de moom bi ne kii dina defe ne cassette laa teg wala maa ko doon déglu rek. Ma xam mu xaw ma kii nag. Moo tax yéen seen télé bi loolu it daf may dal, day dale fii. Léeg-léeg nga toog télé bi day jàpp dara di ko dégg ba yàgg am ku dugg si fekk la ci yooyu. Te ni kumpa dafa bari doole. Waaw, léegi nag bu ko defee nag seen rajo bi wóor na ma ne loolu du ci dal kenn, ndax rajo télévision bi xam nga saa bu ne ci li muy ne. Waaw, loolu moo tax ma ne ni ma leen dégloo fii, bu ma nekkee ci biir it noonu laa leen dégloo. Léegi seen Pastef ci ni ngeen di wax sëñ bi, ni ci am solo itam mooy mi yéen bu ngeen di wax da ngeen di wax mbindum sëñ bi wala ngeen jële ci mag moo xam ne wóor leen ne lim leen di nettali dëgg la. Yooyu dafa am solo nga di ko déglu. Yooyu daal ci laa nekk, moo nekkul ci. Léegi nag màggal gi li ma leen ci wax, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Wax naa ko démb, nee naa leen koo ci xam ne kii bis bi ñëw na tey, muy tey, bul fàtte jaar ci wetu jumaa ji ci boori kër sëñ Abo noonu. Ma ne leen xam naa nit ñi danañ bari, ku ko mën a siyaare jox ko loxo baax na, waaye ku ko mënul it Nga fexe ba sa diggante sëñ, ndax boo nekkee ci buntu kër ga ba diggante jumaa ji ak kër sëñ Fallu, foofu ne rek li dox sa diggante ak sëñ boo ëppatul 100 mètres wala 150 mètres. Ma ne ba tey loolu baax. Boo ko mënti jox loxo, fexeel ba sa bis bi li dox sa diggante ak moom mu mat 100 mètres wala 50 mètres sax baax. Ma ne leen ndax li ko waral mooy bis bi màggal gi wala ci kër sëñ Fallu. Ma ne sëñ boobu mooy sëf nun ay emprunté lan rek. Emprunté nag mënut a ñàkk sax ci oto, ndax mooy laaj paas. Waaye daal li kii conduire daal, kii chauffeur bi daal mooy sëñ Abo. Fii daal lépp ci màggal gi ak lépp sëñ Fallu mu ngi ci loxo fi mu ne tey jii bis ni ko tey. Dégg nga ko, loolu moo tax. Waaye nag du ko fab nag rek tege ko ci loxoom, ndax loolu sëñ Fallu tegewu ko fi loolu. Fi mu ne bi mu ko yore ba noppi da koy tasaare nag, fi mu ne dana ko sànni ba fii ci nit ñi. Kon nag loolu rek la, te xam naa ne moom mi sëñ Fallu jox gannaawam ni ci waxtu wi ñu toll mate na ko. Waaw, moom mate na ko sëñ boobu moom, ndax dafa boole ñaari Baay Faal la, lépp la, lépp yoon wi la. Waaw, kon nag noo ngi leen di sant. Li ma waxoon léegi nag, bu ma sañoon nag kuy ñëw Ndindi, xam nga fi mu nekk nii ñëw Ndindi ak fii xarit doon xaritu sëñ Fallu, boo ko defee rek def nga ko. Fi mu ne boole ñu fi nekk ñëpp doon nañ xarit sëñ Fallu, ndax moo tax ñu mel ñu def ci liñ ci def ak ñu daj ci liñ ci daj. Sëñ Fallu nag ku ko def xarit mu def la xarit, keneen koo def xarit sax mu def la xarit. Waxuma ku mel ni sëñ Fallu nga xam ne day xam biir di xam biti. Ma ne nag xarit koo xam ne nag xaritu sëñ Fallu nga di ñëw Ndindi di dellu, na nga fexe ba ku la gis, bu la xoolee gis ci yow kuy dem Ndindee ka ñëw. Ndax kuy dem Ndindee ka ñëw nag kat waratuta doon koo xam ne lu ko neex mel. Waaw, ndax kon day am na noonu boo ni melee tey dem Ndindi di ñëw te dañ la laaj looy wuti Ndindi, ndax Ndindi ku fi ñëw di dem war nga boo waxee rek mu rafet, war nga boo jëfee rek mu rafet. Nañ góorgóorlu ci yu mel noonu, jikko yooyu. Ñëpp mënuñu fee ñëw, waaye ñi fi ñëw danañ takku, te kenn ku ci nekk booy dem, boo jógee fi barab nga jëm, boo demee ci barab booba nag yóbbaale ko fa. Waaw, ku ñëwut boo demee na nga yóbbaale loolu ci ña ngay fekki. Ñu xam ne daal xaritu sëñ ku ko doonul sax noonu jikko ji rafet nga war a am, waaye rawatina nag ku doo ko kuy ñëw di ndekk dem. Man daal di ñëw di dem daal, léeg-léeg sax nga ñàmbasaale ma ci ne sëñ Abdou Karim laa seeti woon ba noppi daal, boo fa jógee ñu di la sikk ak ŋàññi daal. Kooku daal boo ko defee, wax dëgg Yàlla, ñëw gi ngay ñëw di ma seet du ma xam lu muy jariñ bu baax a baax. Dégg nga, bu ngeen demee na ngeen góorgóorlu di teral nit ñi, di leen sutural. Ay teqatal yi xew ak waxi caaxaan yu ñàkk fayda yi bu leen ci bokk. Fu ngeen nekk na ngeen am yaram, teggin, lewet, di yërëm nag ñëpp nag, yërmande moom sëñ Fallou bokk na ci li mëne woon nit ñi mooy yërmande. Sëñ Fallou dafa bari woon yërmande. Xeeti waxinu yërmande wu ne sëñ Fall wax na ko, xeeti definu yërmande wu ne sëñ Fall def na ko. Loolu rek la fi nekk woon. Kon nag na ngeen xam ne loolu moo am njëriñ. Dégg nga, maa ngi leen di digal loolu. May nag da ngeen maa def xarit, moo tax ma di leen digal lii. Nit bu dee sa xarit lu baax rek nga koy bëggal, te ko bëggal lu baax nag da nga koy digal loo xam ne lu baax la. Waaw, bu ngeen demee daal yéen ñëpp ngeen fonk seen waajur yeeg seen mbokk yeeg seen xarit yeeg. Toogaay yi sax nay lewet, toogaay sax xamoo dana lewet, toogaay dana lewet, dana ñagas. Waaw, fexe leen ba toogaay yi sax bu mu ñagas, nay lewet rek. Maanaam fu ngeen toog poussière bi du bañ a bari, wax lu ñaaw bu mu ci am. Li ñuy def sax léegi naa ñi ñu bare bare di wax ci jamono ji, waaye ñooñu sax bu leen bu ku ci dégg lu ci nit wax te neexu la sax, Bu mu tax nga ëmbal ko loo xam nag daf koy gaañ. Dee ko ëmbal lu rafet rek. Yow nit ki lu mën a mel kooku digganteem ak boromam la wax, yow si yoon néew ci. Waaye ni nit ñi di def di siise nit ñi, diw nangam la, diw nangam sawara lay dem, diw ni di ko dëkkal ci ay di ko siisee daal, maanaam sa gis-gisu bopp yooyu teguwul fenn, teguwul fenn. Koo xam ne mënoo mu xamoo ci sa bopp dara, boo dee siisee nit nag da ngay wax loo neex rek, waaye kenn mënut a siise kenn fi ne ko dul Yàlla. Kon daal loolu rek laa leen ma wax leen ko, ma gàtt gi. Li ma jëkkoon wax nag moo ma tënk, li ma ne man amuma lu ma wax fii, photo si rek moo fi sama cër, loolu moo ma tënk bu am na foofu mënu ma faa yegg. Jërë ngeen jëf, Yàlla nañu Yàlla fay.